Balaa may dégg nga dégg yenn hypocrite yi quoi, naan Sonko dafa war a yam place ministre. Waaw, Diomaye mooy président.
Naby Vision.
Xam nga ne Sonko du simple ministre, waaye super ministre la. Ah, exemple bi ma lay jox rek mooy tey jii Messi joueur loolu comme joueur yëpp de, mais est-ce que boo demee Barcelone Messi ngay nga koy tënkale ak Araujo wala keneen ak keneen, parce que am na influence bu mu fa am, tu vois. Noonu la Sonko mel Pastef, tu vois, lépp mooma Barça lu mu amoon yëpp Messi la, ñëpp ay joueur lañ, mais kenn du ci Messi. Nga ñëw tey ji France, nga ñëw Paris Saint-Germain, Mbappé joueur la comme yeneen joueur yi de, mais ah xelaaf yi gis nga lu mu doon def, lu Mbappé wax mu ne waaw, parce que Mbappé joueur la comme joueur yi, mais joueur la ci biir joueur yi. Sonko politicien la, mais politicien la ci biir politicien yi, c'est le faiseur de roi. Te dama bëgg yéen ngeen di bañ, ñaa bañ ngeen di bañ Sonko, man dama ko bëgg, ndax dafa nekk inspecteur des impôts, ngeen bañ ko mu nekk maire, ngeen bañaat ko, non, ngeen mën a nekk inspecteur des impôts, ngeen bañ ko mu nekk député, ngeen bañaat ko mu nekk maire, ngeen bañaat ko mu nekk ministre. Donc seen bañ gi laa bëgg ngeen mottali ko pour mu nekk président. I need your hate, dañ soxla seen mbañeel, loolu ñu bëgg quoi. Mais nag bu leen nee Sonko simple ministre la, non, non, du simple ministre, da ngeen di bàyyi président bi pour di ko clashé. Donc xam nga lu tax, pourquoi, lu tax ngeen di focaliser seen énergie yëpp si moom? Parce que il n'est pas simple, d'une personne ordinaire, c'est le faiseur de roi, basta. Non, neexul ba neexul, mais projet Pastef bu tolloo fii, ah non, daa am koo xam ni xaw ma, daa am koo xam ni daa am ñoo xamante ni ñooñu ñu war a sant, ñooñu ñu war a gërëm quoi. Xam nga ñooñu mooy ñan?
Naby Vision.
Waxuma ñi sànni, ñi doon sànni ci mbedd bi de, ak ñi doon def cocktail molotov yi de, wala activistes yi ñu doon live de, non, du ñooñ de. Mais ki nga xam ne tey ji bi ñu defee projet Pastef ba teg parti bi, ñu ne ku koy jiite, mu def casting ñëw ne non, Ousmane Sonko moo ñu doy. Xaw ma Diomaye la, xaw ma ñaata personne la, xaw ma kan moom idée bi ban Ousmane Sonko moo na porté projet bi. Non, kooku vraiment neexul ba neexul, mais kooku standing ovation quoi, kooku tout le mérite lui revient. Non, parce que juumul ci casting bi quoi, parce que lii Ousmane Sonko képp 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 moo doon mën a nekk non tête de file bi. Non, je te jure, ci charisme bi, éloquence bi, courage bi, ici ay fil. Non, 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 Ousmane Sonko rek, parce que Diomaye, ay Diomaye, El Malick dañoo xaw a sedd, ñooñu moom duñ mën defante. Sa Diomaye boo waxee ba pare daan la ni pare ci, ah, El Malick ñëw sol mbaxane aw sa bi toog, non, non, non. Birame Souleye wax ji neexul, ah, Amadou Ba am na kii sax, mais Amadou Ba amul cas bi ba léegi, élégance bi yoru ko. Donc bi gaan bi xoolee ba xool na non, dof bi Ousmane Sonko mii ma mën a porter projet bi, il n'a pas déçu quoi. Vraiment waajooju xaw ma kan la, xaw ma gars yi noonu, mais vraiment bés bi ngeen choisir Ousmane Sonko mu porter projet bi, jour boobu ngeen am réussite, parce que keneen koo leen ko joxoon da ngeen daanu. Birame wax ji neexul, Birame wax ji moom ku ma xulaak kat.
Naby Vision.
Ah, Diomaye am na xam-xam, mais xaw a set day may pis bi du defante gat sa gat sa bi, pànk bi, xam-xam bi, defante bi. Waay waay, tey rek génn na Ousmane nee na gars yi dañoo fàttali ñu ñoo falu léegi quoi, ñoom dañu defe ne ba léegi ne folleeguñu. Kaw la nag, xam nga kaw nag doo ñëw, gis nga maa la ñaa dóoree Adama kii Adama Diouf dana combat bi jeexagul. Kaw noonu lay def Ousmane, gars yi gëmuñu ba léegi mooy loolu, ba pare robinet yi tëj, gëmuñu ko. Pour ñoom si gént lañu ne, pour ñoom Macky demagul, pour léegi ñoom ñoo fi ne. Waaye bukum pera Ousmane nee na ba ñu ko opposé wu de, mais dans les règles de l'art mën nga ñëw agriculture bi nii ak nii doxewul nii wala pàcc ci pàcc, d'accord, mais ñëw naa Ousmane Sonko lii di dugg si ay kii, ah, dama la laaj ba jaxate war kañ paj ñi naan gars yi ñooy traître.
Mbokk, maa ngi leen di nuyu waay, di ziar ñëpp waay, di bëgg ñëpp. Donc bu ñëwee ci li nga xam ne moo xew démb fii ci di Ousmane Sonko di dalal artistes yi, ah, muy lu ñëpp doon wax dëgg yàlla sollicité. Ah, ndax nag ni mu demale bañ gañee ba léegi daanaka gars yi taluñu kenn, surtout ñi nga xam ñoo leen doon jàppale. Recevoir na leen démb ba wax leen lu bare bare bare, ñu war a nag xam bu baax projet bi pour mën koo défendre, parce que loo xamul mënoo koo défendre. Te fay ñu kenn nag ay millions pour nga pour naan la demal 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 défendre projet bi. Non, non, projet bi yaa koy jàngal sa bopp, xam ko, ñu expliquer ko, nga dem défendre ko. Ah, affaire folklore bi lañ ciy bañ te du ci am.
Naby Vision.
Yàgg ngeen ko dégg ci PSE bi ñu naan kii nga gis communicateurs yi wélu wélu mu leen kii dañ ko fay, dañ ko tax a fayee sax du tax mu wax xamu ci dara, ñaari baat rek la ciy jàpp. PSE nekk na fi ay at ba léegi nii kenn xamu ko, waa APR sax mënuñu la wax nii la demee. Donc noonu la demee. Expliqué na aussi tamit ci ñi ñeen ñi kaas, am na ñoo xam ne génnoon nañ fii kaas, jëru may tudd seen tur, ay woo naa ministre tel jotuma ko, nangam nangam, ñun waa Modap nangam nangam nangam, bari na ci ñu comprendre, ñu xam nu mu demee. Mais pour xamal na leen ne li ñu fekk ci réew mi ak bi ñu doogoo falu, li ñu fi fekk, gis ngeen nga sabotage yeeg kamb yi ñu gas nangam nangam, parce que waa APR ñoom jàppoon nañ ne sa waay bu toogee moom c'est fini, lépp yàqu na. Courant ba yokku na, ndox ma yokku, yokk indemnité yi, salaire ku doon am 250 000 mu def ko 700 000 wala 800 000. Lam ca mën a sàcc nag sàcc na ko yóbbu, parce que rawale na ay oto yu bare bare, rawale na ko oto yu bare. Boo gisee cortège bi président bi àndu ci, loolu lépp Macky Sall rawale na ko. Lam ca mën a tibb, jabar ji tibb, goro yi tibb, lépp jël nañ ko yóbbu. Bâtiment yi donc lañ mënta déplacé.
Yàq dëkk bi, contrat yi, gis nga port lañ fa signé ci ay contrat, signé ay contrat ñoo xamante ne portu Ndaayaan ba nga xam ne përeegul, ma nga ci en chantier, nga signé ci ay nit plus de 400 personnes, signé leen contrat boo xamante ni xëyuñu gontuñu. Ak nag la fa nekk ci contrat yoo xamante ne bari na. Sawaay waali bu dee bale dëgg-dëgg dana bale ba sonde.
Naby Vision.
700 personnes la ñuy wax, bu 2000 personnes mën nañu faa génn ci ñoo xam ci ay contrat illégal. Donc noonu la demee. Léegi yooyu yëpp bi mu amee, waa ji bi mu toogee, bi ñu toogee ñoom ña nga ci liggéey ba ñi xam-xam nañ, mais moo tax mu expliqué leen ne boobu mënuñoo bàyyi fi ñu fekk réew mi ak kamb yi ñu fi fekk ak li fi waa ji bàyyi ci yàq ak saboté, ñu bàyyi ko fa naan dañuy recevoir ay nit. Yéene fal gars yi, boo falee nit da nga koy wóolu. Ci liggéey boobu lañ nekkoon. Léegi nag liggéey bi lu ci bëri Yàlla def na yemb na, kàmb yu bari fatt nañ ko ba teg réew mi, ñu ngi koy commencé di ko teg ci yoon. Yombagul nag, du yomb, yàq 12 ans ti defar ci 3 mois amul fenn. Léegi nag bu ñu paree nag commencé nag di recevoir ñi nga xam ne sensibilité yëpp, ñi nga xam ne borom xam-xam yi, experts yi, nangam nangam. Boo xoolee ne li ci ëpp ñi daan recevoir ak di wax ak ñoom ay experts lañ, comme ñooñu ñu woo ñi nga xam ñoo war a renégocier contrat yi nga xam ne moo am ci réew mi yëpp. Ñooñu ay experts lañ, ay kilifa lañ. Lancement satellite ba, satellite bi nga xam ne par exemple moom mooy lépp satellite dëkk bu ko am. Léegi ngeen am suñ compagnie téléphonique boo xamante ne made in Sénégal la. Lu xew ci réew mi, lu yàqu ci réew mi wala lu nar a indi problème même ba ci frontière yi, satellite bi mooy régler yooyu, mooy régler yëpp, communication yeeg yëpp moo koy régler. Loolu moom say ba nit ñi xam ko. Bu ko defee yàqkat yi naan ay weer lañ ciy séenoo nangam nangam. Waaw, mën nañ ko dina rek ci la ñuy def.
Naby Vision.
Donc loolu daal lañ ne woon na leen ko eggee. Kon donc li taxoon nag nekkuñu di recevoir ay nit palais ak primature nangam nangam nangam, jublu ci liggéey ba teg Sénégal ci ay raay ba mën ko contrôler, tee ko sa loxo, donte yomb du yomb te lépp mënul effectif, mënugul effectif. Donc loolu la pro doon expliqué démb. Kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax, ndax tamit bon, nit ñi moom impatient nañ trop de nature, comme ni ko pro waxee, sénégalais moom dafa impatient. Donc loolu nañ ko xam. Bu ko defee benn jub jubal bi rek, jubbanti loo boo lëloo te nekk ci réew mi, ne ci farata, amul problème. Waaw, moo gën ne ci rajo yeeg télé di ratatati di wax. Waaw, benn point daal lañ ci yàkkamte ñun ñu wax ci waa APR yi. Donc jëli xaalis bi indi ko fa ñu war a dugg, ñoom ñu sanction ya ñu war a am nag, buñ ci baal kenn dara. Waaw, Sidi Diop moom dégg nañ jàpp nañ ko nangam nangam. Non, mais xam nga problème bi mooy da ci am ñoo xam ne ba léegi gëmuñu ne Sénégal da war naa dem, parce que Sidi Diop moom yi ci boppam di wax, bu demoon Europe ñi wut a jël ab kaasu café naan ko pare sànni ko fa. Donc da ngeen xam ne nag, da ngeen xam bu baax a baax a baax ne dëkk bi soppeeku na, te jub gi nag ku nekk sa bopp ngay commencé. Waaw, du keneen ki moo war a jub, yow nga toog di xoole, c'est pas comme ça. Waaw, bi ñu ko jàppee intervention la, intervention yow la nekk Rebeuss ni mu toll, est-ce que ñaan leen intervention? Nañ jóg ci yooyu.
Naby
Waaw, na yar bi nag, yar bi moom na dal rek. Bu dalee moom sénégalais moom ñemewul yar, ñemewul poos. Léegi ñëpp normal, te bu normalee ñëpp am jàmm.